Leen balu àq, di leen ñaanal Yàlla. Yal na Yàlla defal ñu mujj gu rafet yaa rabbi. Yal na Yàlla defal ñu mujj gu rafet yaa rabbi. Yal na Yàlla defal ñu mujj gu rafet yaa rabbi. Yal na ñu dund ci lislaam, dee ci ngëm Yàlla, dekki ànd ak ngërmandeem yaa rabbi. Yàlla bu ñu musa weddi Yàlla, Yàlla bu ñu musa weddi Seydina Muhammad, Yàlla bu ñu musa weddi benn góor ci góor Yàlla yi yaa rabbi. Yow Yàlla, ñu ngi lay ñaan suñu gën cee rafetu bés yi, Yàlla na doon bés ba nga xam ne ca la ñuy dajeek yow. Allahumma ijal xayra ayaamina. Yow Yàlla, Yàlla na nga def suñu ngën ci bés yi, bés bi nga xam ne ci la ñuy dañee ci lépp, kenn du fa nekk ku ñu mën a tiinu ci dara bu du yow Yàlla dong. Suñu ngën ci neexu bés yi, Yàlla na nga ko def bés boobu yow borom bi. Weer bi lépp lu ci Yàlla musa wàccee ci ay teraanga, ci ay xéewal, ci ay ngëneel, Yàlla bu mu dakk mukk di baawaan suñu kaw ba yowmal qiyaamati rek ya rabbi. Ñu nekk ci biir bàmmeel yi, Yàlla na Yàlla yërëm leen, Yàlla na ñu gis yonent bi, Yàlla na yonent bi gis leen yaa rabbi. Kóllëre yu doon ñëw fii te ñëwatuñ fi te ñu ngi ci biir bàmmeel yi, Yàlla na Yàlla xotti yoon ba ci seen bàmmeel, ñuy gis di jotaay gi tey dégg jotaay bi yaa rabbi. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def yaa rabbi. Coono Yàlla na ko Yàlla teggi, tiis yi Yàlla na ko Yàlla teggi bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi tàmbali ci téereem bi te mooy Alquran, Alquranul Karim di sangu téere yi, Alquranul Karim di kilifa yi lépp lu Yàlla musa wàccee, muy ay kàddoom jóge asamaan. Yàlla nañ ko Yàlla déggal yaa rabbi, dégg goo xam ne dootul ànd ak dégg di yaa rabbi. Lu ci Yàlla junj yépp, Yàlla na Yàlla xamal junj yi bi hormat Seydina Muhammad. Ñu ngi ñaan nag ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Alquran dafay téere goo xam ne téere gu diis la, ndax waxu Yàlla la, kalaamullahi alqadim wa sifatuhu albaqiya. Kàddug Yàlla ga la, ba Yàlla di Yàlla rek la alquran di alquran, du soppeeku mukk, du rax mukk. Alquran du ràpp, du furi. Démbam mooy teyam, te teyam mooy ëllëgam. Ñu demee ci xel lool, jottali baatu Yàlla lu jafeñ la. Yàlla nee na, Yàlla nee na diis na jaam di ko wax, foog jaam wax ko, waaye lu diis a diis la, ndax borom bi noonu la ko nommee wala nommeewu ko noonu la, ndax borom bi waxam noonu la wala du, wala dafa am ndollent wala dafa am wàññent. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla ci ngëneelam, lépp loo xam ne ay tarxiis la, moom Yàlla mu jéggale ko. Lépp loo xam ne njub la, moom Yàlla na ko ful, moom Yàlla, ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Góor Yàlla yi, ku yéeg, foo yéeg, noo yéegee, ku la yéegal, ñépp ñu ngi yéegee ci téere bi te mooy Alquranul Karim. Alquran nag foog ñu firi ko de. Tey jii buur bu jëloon kayit teg ci tampon bu xonq boobale daal la ko yónnee, balaa ngay nelaw foog nga xam li ci biir téere ga de. Buur bu la bindoon leetar, buur bu la bindoon bataaxal, def ci tampon bu xonq boobale yónnee la ko, waaw, doo talati dara fii ak xamoo la ca biir, dootoo talati, dootoo am ak dal. Kon Yàlla bu yebalee ku toll ni Seydina Jibril alayhi salaam, jox ko Alquranul Karim, mu ñëw jox ko Seydina Muhammad pour mu jottali xeetam, wax ca la nga xam lu ci jaadu la ngir ummatu Muhammad mën ko jëriñoo. Nitu Yàlla bu mag te mooy Xaadimu Rasul di borom Tuuba nee na: wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawhidu rabbina ala ittifaaqi, wa baadahu tafsir lil qur'ani, summa al hadisu qaalahu daymaani. Lii kàddu Sëñ Tuuba la, moo ko wax. Nee na: wa afdalul ulumi, xam-xam bi gën ci xam-xam yi, wa afdalul ulumi bil itlaaqi, xam-xam bi nga xam ne moo gën ci xam-xam yëpp, kenn amu ci xel ñaar, kenn amu ci dengi dengi, kenn amu ci sikki sàkk. Wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawhidu rabbina, mooy wéetal borom bi subhaanahu wa taala. Lu xam-xam rëy, Te ragal Yàlla nekku ca kese la. Ragal Yàlla du mën a dëggu mukk fii ak wéetaloo Yàlla, te wéetal Yàlla mooy tawhid. Moo tax mu ne wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawhidu rabbina ala ittifaaqi. Nee na wa baadahu, gannaaw boo wéetalee Yàlla, tafsiru lil quraani, alquran gi nañ ko firi, jottali ko doomi aadama yi. Ku nekkoon ci lu bon bàyyi ko, ku nekkoon ci lu baax daal di ko yokk. Lu mu ci teg moom Sëñ Tuuba, mu ne summal hadisu, topp nga teg hadis. Balaa may wéy danaa fa leeral dara, mooy jamono ji dafa am lu xew ñu koy tuddee droit d'auteur. Ah, droit d'auteur, ah, mooy bu nit waxee dara ngel la na nga gore, booy waxaat na nga ne diw day moo ko waxoon, ngir feeñal mbaaxam, du wàññi dara ci sa mbaax. Li la ñu tuddee droit d'auteur. Boo woyee, bu ko keneen buggee woy na la tàggu. Boo taalifee, keneen di taalif bëgg a nettali ca la nekk sa téere ga, na ne diw moo ko waxoon ci téereem ba. Lii la lislaam bëgg. Kon droit d'auteur bi tubaab yi di wax tey, ñu koy coow ci rajo yi, artistes yi nañ leen jox seen droit d'auteur. Kon alquran moo ko njëkk a def, nitu Yàlla yi ñoo ko njëkk a def. Gis nga Sëñ Tuubaa ba mu nettalee lii ba mu leer naññ, mu ne kàddu gi nag balaa ma koy wax am na ku ma jiitoon ci jamono waxoon na ko, mooy imam Daymaani. Kon dégg nañ ko. Kon boo bindee dara te jëlee ko ci téere jàmbur, na nga wax kookale ngir delloo ko gëdd, daal di ko masaw ci coonoom. Moo tax moom Sëñ Tuubaa mu daal di wax loolu: wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawhidu rabbina ala ittifaaqi, wa baadu tafsiru lil qur'ani, summa al hadisu qaalahu Daymaani. Yàlla nañ ko Yàlla fayal yaa rabbi, Yàlla na Yàlla taas ci barkeem. Kon alquran mi ngi noonu la. Am na ñuy naan alquran firi ko jaaduwul, ndax nit ki mënu koo dégg, nit ki mënu koo xam. Am na ñuy naan nga sol dàll weñ di daw di daw ba dàll googu jeex, nga solaa beneen di daw ba dàll googu jeex, moo gën nga toog di déglu ñuy firi alquran. Waaw, lu dëggu la, lu dëggu la. Alquran dégg ko dafa jafeñ. Seet leen, boo ne qaala Allaahu, ah, boo ne qaala mooy wax na, boo ne qaala mooy yendal na, yendal na mooy ki doon dox toog na di noppalu ba naaj bi sedd. Boo ne qaala ba tey mooy waa ji li mu jëndoon xàcce na ko. Nooy teqaleeg xaala yooyale? Boo ne xaala wax na, qaala Allaahu, Yàlla wax na. Nga ne xaalal faarisu, ki doon dawal fas bi yendal na. Boo ne xaala mastara, li mu jëndoon xàcce na ko. Te lépp xaala dong la, xaaf la, alif ak laam. Li nu ko nit di teqale, boo bu sa jumtukaay bi bariwul da ngay juum. Boo demee ci wolof nga ne mool, fas bu tuuti bi mool la tudd. Kii napp ci géej gi mool la tudd. Ana napp, ana mool yi? Dem nañu géej ga. Waa ji de li mu wuti woon ci marché bi mool le na, am na ko. Mool li mu doon wut dey mool na. Seetal ñett mool yi: mool fas, mool nappkat, mool mbir mi jàppandi na. Man say sama xëy bi mool na, mooy sama xëy bi jàppandi na, tey neex na. Mool yi dem nañu géej ga, dañoo nappi. Mool bi day mën a guñ ko takk sareet. Seetal ñett mool yi. Làkk bu nekk dafa am lii nag. Boo demee ci bambara, boo ne sigi mooy toog, ay sigi toog na. Ba tey boo ne sigi mooy li tubaab naan antilope. Benn jur la, mi ngi ci àll bi, moo gën a rëy mbaam te yeggul ci gël, te yeggul ci fas. Ñu ko tuddee antilope. Bu ngeen miinee, am na benn avion bu ñu doon tuddee Air Afrique. Ah, Air Afrique, geen bi, geenu Air Afrique, am na photo buñ ci defoon, benn bopp jur bu am ay béjjén, moom la tubaab di tuddee antilope. Boo demee ci bambara moom la ñu tuddee sigi. Te sigi mooy toogal, waaye sigi ba tey benn rab la ci biir àll. Kon xam nga booy wax ci alquran te jumtukaay yi bëriwul, musiba bi ngay wax mooy ëpp njëriñ bi ngay wax. Yal na Yàlla musal ci loola le. Kon alquran day mag ñi daanañ ko firi, daanañ ko jottali.
Yal na Yàlla fay mag ñu baax ñooñale. Kon mbir maa ngi noonu le, ñu ngi tàmbali ci téere Yàlla boogale. Kenn ku nekk déglu ko, déglu goo xam ne aywa, déglu bi ëllëg boo koy nettali wala boo koy jëfandikoo, fekk yaa ngi nettali loo xam ne dégg la nga ca dégg lu jaadu la, wala boo koy jëfee ëllëg la nga cay jëfee fekk noonu la. Te it jëmm ji na ngeen xam ne gan dong la ci ganu Yàlla ci kaw suuf si. Yàlla andi na ko fi, tàgguwu ko. Yéen a ngi dégg ay kàddoom, waaye bés a ngi ñëw, Yàlla mun naa def du ngeen gis jëmm ji, waaye du ngeen dégg kàddoom. Am na ñu fi nekkoon doon dégloog ñun, way jur baa ngi fi yoon di jottali baatu Yàlla. Yàlla yóbbu na ko fa mu tëdd, Yàlla na ko gënal fi yaa rabbi. Waaye ki ko wuutu it yàgg-yàgg dana am ko ko wuutu rek. Kon mu gaaw mu yéex, jóge fi luy nekk la. Kon maa ngi leen di ñaan ngeen déglu ni ma ko ubbee ren, ndax danaa ko ubbee déwén. Yàlla rek moo ko xam. Déwén ne gën mën na ma fekk feneen foo xam ne fu ma sori la lool. Yal na Yàlla def jàmm, te bu keroogee yal na Yàlla may xoli muñ bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon bismillahi rahmaani rahim. Yonent yi doon nañ 100,000 ak 20,000 ak 4000 yonent. 100,000 ak 20,000 ak 4000 ay anbiya ñoom la Yàlla yónnee woon ci ay yonent. Mu tànn ci ñoom 313, mu def leen mursalina. Waaw, ñooy ñi Yàlla sol mbóot dellu yebal leen. Mu tànn ci ñoom 25, mu tudd leen ci alquran. 25 yonent dong la Yàlla tudd ci alquran. Juróom yooyu ñoo gën ci mboolem yonent yi. Mu tànnaat ci juróom, ñooñ lañ tuddee ulul azmi mina rusuli. Naka yonent Yàlla Nuux alayhi salaam, yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, yonent Yàlla Musa alayhi salaam, yonent Yàlla Isa alayhi salaam, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Juróom yooyu yëpp moom yonent Yàlla Muhammad mooy seen sang. Waaw, naka noonu day la Yàlla bindee malayka yi. Malayka yi nag kenn xamul nu ñu toll. Wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa. Kenn xamul nu ñu toll bu lu moom borom bi subhaanahu wa taala. Waaye mu tànn ci ñeent, mooy Azrafil ak Azrail ak Mikail ak Jibril. Mu def Jibril alayhi salaam mooy seen sang. Kenn dootul màggati ci biir malayka yi. Ba sa màgg jot, Seydina Jibril alayhi salaam téere bu wàcc moo ko musa wàccee. Waaw, naka noonu moom Yàlla mu daal di wàccee ay guddi, wàccee ay guddi. Am na guddi gu ñu tuddee laylatul bara, mooy nisfu sha'ban, ak guddi gu ñu tuddee laylatul qadar, ak laylatul jumaati. Mu daal di wàccee guddi yu bëree bëri, laylatul iid. Waaw, nga xam ne li mu ciy goreel kenn xamul ni mu toll. Waaye mu def, waaw, laylatul qadar muy seen sang, xayru min alfi shahrin. Moom Yàlla mu daal di wàccee ay sahaaba. Li yonent Yàlla Muhammad am ci ay sahaaba, loolu la Yàlla wàcce ci ay yonent, muy 100,000, 20,000, 4000 sahaaba yépp. Wa ñu teewoon Badar ñoo ci gën. Sahaaba lu mu tedd tedd, ñu teewoon bésu Badar ñoo gën ci mboolem sahaaba yi. Sahaaba yooyu teewoon bésu Badar, ña teewoon Daarul Arqam di 40 sahaaba yi nga xam ne ñoo doon wéet ak yonent bi ci ginnaaw Safa, waaw, ñoo ci gën. Sahaaba yooyu, Yàlla tànnaat ci ñoom al ashra al mubashirina bil janna, fukk ñoo xam ne Yàlla nee na bu ñu deeyee rek aljana direct. Ñoom Yàlla topp leen dara, du leen laaj dara. Yàlla na Yàlla taas ci seen barke. Waaw, mooy al ashra al mubashirina bil janna. Ñooñu Yàlla daal di génne ci ñoom ñeenti nit, ñooy xulafaaw rashidin. Waaye jub ña nga xam ne duñu juba di mukk, waaye tedd ñooñu nga xam ne duñu tedd di mukk, muy Aboubacar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, waaw, di Omar, di Seydina Omar al Faruq, di Seydina Ousmane Zunnurayni, waaye di Seydina Ali Lays Bani Ghalib. Ñeent yi ñoo gën ci ñoom. Ñeent ñoo ñëpp nee nañ Aboubacar Siddiq moo ci gën. Iz yaqulu li saahibi la tahzan inna Allaha ma'ana. Kon ma'iyatullahi moom moo ko njëkk am ci lislaam. Ma'iyatullahi lu jafeñ la de, ànd ak Yàlla déedéet, ànd ak Yàlla lu jafeñ la. Da nga gis doomi aadama bu génnee coow mi ngi ko topp, Waaw, mooy dugg ak yéen di yéeg ak a wàcc, fekk la mu nekkee istidraaj la. Istidraaj mooy këppatal ak suy tuuti dugub. Nga gis borom mi ngi mooy Yàlla, mi ngi takk ay jabar rek di fase rek, waaw, mi ngi xaasaatu, mi ngi raasaatu, mi ngi ci gannaaw nguur gi di leen ragal seen gannaaw, mi ngi jaay ay taalibeem ñu koy jox alal mu koy dundee, fekk li muy dund dug nit ak Yàlla de. Loolu la ñu tuddee istidraaj. Ah, dafa am yu am te bokkuñu. Irhaash dafa am, mooy nit ki balaa muy màgg kéemtaan yi feeñ ci moom, moom la ñu tuddee irhaash. Gis nañu Seex Umar Fuuti, yal na Yàlla taas ci barkeem, muqaddam bu mag la ci Abul Abbas Ahmadu Tijani. Giseewuñu ci zahir, waaye seen jamono daje na. Ba Cheikh Umar Fuuti aji jee Makka, fa la daje ak Muhammadu Ghali, mu daal di ko def muqaddam. Fekk ki ko njëkk a jox wird mooy Abdul Karim Diallo, moo ko njëkk a jox wird. Waaye Cheikh Omar Fouti dana doon toll ci daara ja, ay béy bëgg a dugg ci waañu yaayam, mu di leen dàq. Li irhaash la tudd. Ah, sultaanul awliyaa yi Cheikh Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu mi ngi gane àddina 15 fan ci weeri koor. Waaye bu nit ñi xëddee dootul nàmpati mukk, bu nit ñi dogoo rek mu soog a nàmp, te booba liir la. Lii la ñu tuddee irhaash. Kon dégg nañu irhaash. Am na kenn ci doomi Xaadimu Rasuul yi, du ma koy faral di tudd ngir damay bëgg kenn ku nekk nga foog ne sa sëriñ la, ngir nga màggal ko. Dañ ko doon yóbbu muy jàngi, mu wàcc ci benn kër, ñuy ñaan ndox pour lu mu mën a naan. Ndeke borom kër ga yàgg naa takk jabar waaye musta am doom. Jabar ji mu yore léegi moo am doom, mi ngi matu, mi ngi ci biir wanog bi ay fan, mi ngi matu, dee rek moo ko dese ba tey wasinul. Borom kër gi daal di sukk may ko ndox. Ah, mu ne ko góor jigéen day moo doon faral di def lii, waaye jigéen ñu ngi ci wanog bi, moo tax man ma def ko man borom kër gi. Sama soxna day moom moo ëmb, musuma am doom, te sama taaw la ëmb, màgget naa, te lii rek laa yaakaar muy sama takkandeer, waaye dee rek moo ko dese fan yii yëpp mi ngi matu rek. Mu ne ko sama desitu ndox mi jox ko ko. Fi mu ko naanee rek fas bi seqi, balaa mu yegg ci buntu kër ñu dégg liir di yuuxu. Ku ñu yóbbu muy jàngi, kooku ci barke mu wasin loo ko doon matu ay fan. Lii la ñu tuddee irhaash. Kon dégg nañ kàddu gi. Am na lu ñu tuddee mu'jiza. Mu'jiza mooy yonent yi feeñ ci moom, lii feeñ ci ñoom. Suleymaan amoon na tapi dafay naaw, alayhi salaam. Yonent Yàlla Muusa amoon na yat bu ko sànni rek mu nekk ndundat. Naka noonu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Yàlla yóbbu na ko ba foo xam ne kaw gënu koo kawe, waaye suufe gënu koo suufe. Min haysu la makana wala zamana, al kullu min al kulli lil kulli fil kulli min al kulli ilal kulli, nga xam ne mooy jeex waaye lépp. Alamul amri ma ba'dahu alamun sallallahu alayhi wa sallam. Mu del siwaat ci benn tarfata ayn bi. Xuus na 70 ndabu asamaan yëpp, xuus na kursi, xuus na arash, dem na bella woon fa woon na woon, mu del siwaat njël fekkaat ko Makka sallallahu alayhi wa sallam. Ana kan moo am lii? Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Waaye moom déedéet, Yàlla daf ko yóbbu foo xam ne jaam musu faa yegg, jaam dootu fa yegg mukk. Kenn ku nekk am nga fooy yem, waaye ba mu des Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla rek la dul doon, waaye lépp lu baax Seydina Muhammad doon na ko sallallahu alayhi wa sallam. Lii mooy mu'jiza. Isaa bu laaloon nit gumba nga gis, bu laaloon gaana ay baaranam jebbi. Lii mooy mu'jiza. Am na lu ñuy tuddee karaama, kooku waliyu Yàlla la ko Yàlla di defal. Gisoo Mariama yaayu Isaa nekkuloon yonent, jigéen du nekk yonent, waaye lii ñor ci noor boo dikkee néegam nga fekk fa nawet, lii ñor ci nawet boo dikkee néegam noor nga fekk ko foofale. Lii bari na ci nit Yàlla yi lool, karamatul awliya, waaye dañ koy nëbbu ñoom nitu Yàlla yi. Ni jigéen di nëbboo bu nekk ci aaday jigéen, waliyu Yàlla karama daf koy rëcc rek feeñ, waaye du ko bugg a feeñal, du ko bëgg a feeñal, ndax nit ñi buñ ko gisee rek danañ ko mbamb, te mbamb jigul kenn budul Yàlla subhaanahu wa taala, dafay wàññi garati waliyu Yàlla. Ñenn ñi nag danañ dem ba mënatuñ ko nëbb, dafay feeñ rek, fu ñu nekk dafay feeñ, amatuñ ci soxla, ñu daal di wàkkilu bàyyi ko Yàlla. Am na lu ñu tuddee mauna, kooku ku dul waliyu Yàlla tekkuy ku baax moo koy am. Waaw, kële mi ngi toogee nga jékki-jékki xàcc kurpeñe da nga koy dóor, nga tarxi sa daanu ba tal sa bopp.
Ñu ne waa ji dafa takk lapataake, takkul lapataake, mauna la àndal. Lii dafa am. Ah, lapataake baati pël la, mooy ku kenn dul dóor. Luy mooy mauna. Am na lu ñuy tuddee ihaana. Ihaana, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci benn xare ci xare yi dafa am ku ñëw ci moom ku ñu tuddee Qataadatu bun Nu'maan. Ndeysaan mi ngi luqi bët bi, bët baa ngi ci loxo, mu daw ñëw ci Muhammad ne ko yonent bi, ey man de am naa tey mbir. Mu ne ko lan la? Mu ne sama bët baa ngi ni dama patt. Mu ne ko tee nga bàyyi ko mu doon buti aljana. Ah, mu ne ko li nga wax baax na de, waaye damay soog a am séet, te ba ma koy tàggu ñaari bët laa amoon, ba ma fa delloo ànd ak benn bët, damay ragal mu bañ ma de. Yonent daal di tudd Yàlla, la ilaha illallah Muhammad rasulullah, ya hayyu ya qayyum, allahu akbar, sànni ko bët ba taf ci moom. Bekkeew muy dee bët boobu la muy gis, beneen bi gisatu ko. Am benn waay nag bu ñu tuddee Musaylimatul Kazzab ca Yamaama, dafa doon woote ne moom yonent la, mu ne li Muhammad def dana ko def. Am benn waa joo xam ne dafa wànnent rek ñëw ci moom, ne ko man de fan yëpp mënu ma gis, dama wànnent. Mu tam-tamal gémmiñam daal di ko ëf ci moom rek, bët bi tuuru benn yoon. Dégg ngeen lii la ñuy tuddee ihaana. Au lieu que bët bi nekkaat fa, waaye bët bi dafa jaar foofu tuuru benn yoon, loolu mooy ihaana. Booy woote garaat boo xam ne yeggoo ci rek, Yàlla gàcceel la. Moo tax doomi aadama fi ko Yàlla yem loo na yem foofale. Am na lu ñuy tuddee istidraaj, mooy yaa ngi mooy Yàlla ngay gën a am. Julli woo, wooroo, azaka woo, dimbale woo miskini, dimbale woo baadoolo du jirimi. Yow daal yaa ngi sa bopp rek, yaa ngi daw topp nit àddina yi. Ministre diw moo ma woo, président diw moo ma woo, maa ngi dem béréb sàngam, maa tabax nangam, maa tabax nangam. Ngay mooy Yàlla rek, ànd ak ay jigéen ak caaxaan rek. Li ngay gën a am alal, nga foog ne li nga nekk Yàlla daf ko gërëm. Istidraaj la, këppatal ak suy tuuti dugub. Dugub bii nga suy nii, sa sago doowul ne picc bi lekk ko naaw de, waaye nag naa ko ba nga këpp ko, jàpp dagg bopp bi. Loolu mooy istidraaj. Moo tax Sëñ Tuuba, yal na Yàlla taas ci barkeem, mi ngi sant Yàlla ba ko Yàlla musalee ci loola le. Moom mi ngi naan shakartuhu jalla alal ixraaj min ashaqawati wal istidraaj. Mu ne maa ngi sant Yàlla ndax Yàlla génnee na ma ci mbooloo ñu texadi. Nee na man Yàlla garanti na ma, nee na du ma texadi mukk. Yàlla na Yàlla boole ci moom yaa rabbi. Mu teg ci ne Yàlla génne na ma ci istidraaj. Istidraaj mooy ngay def lu bon di gën a am lu baax, nga foog ne yow da nga bokk ci góor Yàlla yi, Yàlla dafa fàtte sa yu bon. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ma baamuwaat bayit bi: shakartuhu jalla alal ixraaj min ashaqawati wal istidraaj. Kon mbir maa ngi noonu le, yal na Yàlla dimbale ñu yaa rabbi. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi, maa ngi sukkandiku ci doole Yàlla. Bismillahi, maa ngi sukkandiku ci kàttanug Yàlla. Bismillahi, maa ngi jógee sañ-sañu Yàlla. Wala hawla wala quwwata illa billah. Jaam amul pexe di sottal, jaam amul doole di antuloo. Ki am pexe di sottal te am doole di antuloo, kenn dongale di borom bi subhaanahu wa taala. Kon bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi, maa ngi sukkandiku. Bismillahi, maa ngi wéeru. Bismillahi, maa ngi aju. Bismillahi, maa ngi tàmbali. Bismillahi, maa ngi yéegee turi borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moom dong mooy Allahu, mooy ilahu fi samaa'i, mooy ilahu fil ardi, mooy ilahu fi kulli makaanin wa fi kulli zamanin. Yàlla am ngi du dañ mukk. Ki am boroom motul boroom, ki am moroom motul boroom, ka mot boroom amul moroom. Kon Yàlla amul moroom, Yàlla kenn la, càppaacooli la. Kon bismillahi, maa ngi sukkandiku ci doole Yàlla gi. Kenn du tudd Allahu budul Yàlla. Mun ngaa nekk Abdullahi, waaye doo nekk Allahu mukk. Foofu na ngeen fa bàyyi xel. Tur bu ñu boole ak turi Yàlla, bul ne kattit ci turi boroom, waaye na nga boo jiital Abdu ga. Abdu Salaam, bul ne Salaam. Abdullahi, bul ne Laay. Dafay daane sa jëf, lépp loo jaamoon dafay màbb. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ku tudd Abdullahi nga ne ko Laay, baaxul. Ku tudd Abdurahmaan nga ne ko Daramaan. Waaw, ku tudd Abdul Malik nga ne ko Malik, déedéet, dafay màbbu jëfu doomi aadama. Kàddu gi nanga ko seeti ci téere bu ñu tuddee Yaaqutatul Farida fi sharh Duratul Xarida. Dégg nañ ko. Dafa kon Abdullahi lu mën a nekk la, waaye laahi déedéet, laahi Yàlla dong la.
Noo ko daggee rek mu daal di doon Yàlla. Boo ne allahu, muy allahu nuuru samawati wal ardi, wala allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Boo dindee alif ba muy lillahi, mu doon lillahi, lillahi ba tey ñeel na Yàlla, lillahi maa fi samawati wa maa fil ardi. Boo daggaatee mu doon lahu, lahul hamd, lahul mulku, waaw, lahul hamdu wa lahul hamdu. Waaw, boo ko daggaatee muy hu, hu bi nga xam ne nag moom damiru sha'an la, moo nekk ci qul huwa allahu ahad. Boo ne qul, waxal, da ngay ne huwa luy mbir tey mbir, Yàlla nangu ko feeñal. Qul huwa damir sha'an la. Boo ne ahadun, allahu ngay jiital, waaye ahadun boobu la du am alif ak laam mukk. Nakira goo xam ne du ma alifoo mukk, dellu ci Yàlla rek xam Yàlla, waaye sag mati mati doo yegg ci Yàlla mukk. Kon allahu mi ngi noonu rek. Allahu 66 la. Boo boolee 66, mu ngi lay jox 12. 66, 66. Boo boolee ñaari juróom-benn yi, mu jox la ñaata? 12. Mu daal la jox at ci, mu daal la jox at bi yëpp. Inna iddata shuhuri indallahi 12 shahran. Waa kay, dee leen di ànd ak man. Lii lu may bëgg loola lool. Li mu weer yi ci Yàlla 12 weer la. Kon mu dellu ci Yàlla, at bi yëpp Yàlla la. At bi yëpp Yàlla la, kenn mënta génn Yàlla. Waaw. 12 du ñaar la ak benn. Ah, ñaar la ak benn. Boo boolee ñaar ak benn, ñett lay doon. Muy ahadiya, di wahdatu, di wahidiya. Dégg nañ ko? Waaw, muy ahadiya, di wahdatu, di wahidiya. Ahadiya kenn amu ci, kenn amu ci dugguwaay, Yàlla kese la. Mooy azalul awwal, ba Yàlla di Yàlla, ba dara dul dara, fekk moom mooy dara. Mooy ahadiya, moo tax mu ne qul huwallahu ahad. Ahadiya boobale mooy tajallihi min zaatihi ila zaatihi, fi zaatihi, an zaatihi, li zaatihi. Lu Alquran wax, laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Dara du Yàlla, Yàlla mooy Yàlla. Wahdatu mooy feeñ bi mu feeñ ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Muhammad kenn du mel ni moom. Loo wóolu sa waay, bu ngeen delloo ci Muhammad, sa waay doon kese. Moo tax ñu naan Muhammadun basharun la kal bashar, bal huwa kal yaquti baynal hajar. Muhammad ak doomi aadama yi mi ngi mel ni jamaa ci biir xeer. Xeer du melax, waaye jamaa day melax de. Mooy yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw.